Lii dafa leew, mu may jàpp sama fii di xasan sax.
Waa gaawal, dañuy dem. Pare nga?
Jinjeel.
Beneen kaas.
Waaw, jinjeel bi saf na de. Fay sama tubéy jaa ngi def effet de.
Defagul effet sax. Defagul effet.
Am na lu ci yëngatu de. Lii ci yëngatu nii bu dul kañe di mbët baa muy mbët mbëtal.
Yow sa waxu doof yi mooy lan?
Fuuy, sama tubéy ji def na effet de. Am na lu ci nekk rek, xam nga lan la. Ah, kii la. Li ci nekk gisuma ko, dégguma ko, waaye dalaagoo la.
Dragon. Yow dragon bu nekkee sa biir tubéy ji di nga tey leneen lu dul wax ko.
Jinjeel. Xanaa kii daa dem.
Ki demul da daa joor.
Indi ma naana la.
Naka naa la sama bopp.
Yow maloo de.
Yow si boppam yaa ma.
Jox sa tante mu dem marché. Man indil dara foofu ma jox sa tante mu dem marché.
Non, man yoolu ma de. Yoolu ma de.
Ñaan ko yow la moo tax doo joxe dépense ci kër gi?
Man lan moo tax may joxe dépense ci kër gi? Pour lan? Pourquoi ça?
Parce que sama doom nga.
Waaw, yow da nga daan joxe sa baay.
Baay man sama baay dama ko doon yërëm di ko dimbali si dépense kër gi.
Man yërëmu ma la. Ah, lan la di? Day wax, day xalaat. Yéen ah waa.
Ndaayaan looy wax? Góor nga. Nga dem doxaan si xale yi jigéen ñi rafet ñi te bàyyi jigéen ñu ñaaw ñi.
Yow lu tax lii sama yaay ko waxoo conseillé yoo ko woon di? Waxoo bi ngay takkee waxoo ko woon mu xool góor li rafet.
C'est-à-dire?
Ah, man ak yow ak femme ñun ñëpp nu lool. Da nga mel. Sa waay loo tax tama bàyyi sa wax ju bari ji. Bàyyi sa wax ju bari ji. Ba fi nekk fii di wax wax ju bari sangu bi fii laay nekk teg sangu bi.
Waaw, léegi noppi naa di nga sangu.
Wax ma sax. Waxuma ne sangu rek laa bañ.